Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Rek ñu eggale rek, buñ paree bàyyi leen ko fi yéen a moom a dëkk. Bamba ñuy ñibbi dafa sori. Kaolack la ñuy ñibbi, moo tax. Ñu kii dañuy waxtaan rek, après ngeen ñëw. Ay ci tubarkàlla, comme ni ñu koy waxee rek. Waaw, dóoral. Ay ci tubarkàlla, ñoo ngi nii nag jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Fallou, gars yi gën koo xam ci Benjamin. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay, di kontaan trop, di fier aussi ci Pikine ak Bayla li mu def nii. Macha Allah, waxuma Ramdan mais Sénégal la ko defal, ndax Ramdan mooy Sénégal, Wally mooy Sénégal aussi. Weer wi ñu nekk dafa nekk weer woo xamante ni lépp lu ci waay def, ah, suñu borom daal amuñu fayam, ndax weer wi lu mu ndaw ndaw ndaw, mais bu dee tàndarma nga jox ko nit ndogu sax, mënoo xam yool ba nu mu toll. Waxuma laa nga def sa ñaq, def sa doole, ànd ak say nit, ah, ànd ak ñi nga war a àndal, ànd ak say mbokk, dox ba am lu mel nii. Macha Allah, dañ cee fier. Waaw, dañ cee fier trop. Man nag maa teewal waa Ramdaan yëpp. Comprendre nga, ndax gars yi ñenn ñi fi ñu dëkkee day xaw a sore ak yooyu, comprendre nga, moo tax ñu fexe ñëw jaar gis. Mais ñun ñëpp ay frère lañu te fier naa daal, am naa contentement bu baax a baax a baax ci bés bi.
Ñu gis ne Pikine dañ leen a xamee ci solidarité. Tey bi ñu ñëwee, pratiquement waa Ramdaan rek nga fiy gis. Lan moo waral loolu?
Waaw, non, loolu moo yàgg Pikine, loolu moo yàgg Pikine, ndax dañu mës a solidaire. Xam nga, li ñëpp li ñuy bëgg moom la ñëpp bëgg, comprendre nga. Mais lii nag da cee raw, parce que lii moom dafa jëm ci yoonu suñu borom, lii dafa bokk ci jaamu Yàlla, te lii te joxe ñam, ñu borom xam-xam yi sax nee nañu moo gën a garaaw julli. Waaw, macha Allah. Kon dañoo lii ñëw ci ñun mboog mënuñoo fay Bayla, mënuñoo fay ñi taxawal lii lépp, mënuñu leen fay, parce que kaay ñu jaamu Yàlla, ku la ci woo amoo fayam. Waaw, macha Allah, kontaan nañu trop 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 trop.
Mais tey Bayla la, demain ñu dégg ne yow yaa war a def ndogu social comme nii.
Waaw, demee, waaw, waa Benjamin Family aussi di waajal di génn joxe seen i ñaq, seen i doole. Xam nga, ñi ci diaspora bi ñëpp jàpp ci ba ñu war a yaatal aussi bu subaa def comme nii rek, lépp di ay ngëneel rek, comme weeru promotion la, dañu profité rek jël li ñu war a jël.
Après koor gi.
Ñu yëngal.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.